Kasaaka nii de lañ koy defee. Kasaaka nii de la Sëriñ Tuubaa wax ne nii la ñuy sangoo farata. Wa kamala nga mottali cangaay la. Wa kamala nga matal cangaay la. Xanaa kon mottali la kamala. Keef miim laam gi kamala lay firi. Kon kenn di mottalee cangaay ci lu jut lii Sëriñ Tuubaa wax. Sëriñ Tuubaa nee na wa kamala nga mottali cangaay li bi xas li bat nii ci raxas biir. Waaye déglul de, pareegul de. Wa xas li sadri ak raxas dënn. Waaye min bax di ma xat xaddama xas la sahri, ginnaaw ba nga jiitalee raxas ginnaaw ga. Kon bu la nee mottali biir ak dënn mooy eggale cangaay, dane ginnaaw ba nga jiitalee raxas ginnaaw. Kon xuru ginnaaw wa mooy tege ca yeelab càmmoñ ba, xuru ginnaaw wa cay tege. Bu ca xuru ginnaaw tegee, biir doog caa tege, dënn doog caa tege. Loo dégg di arab war a dégg xam ne bëx de mooy ginnaaw. Te sëriñ bi nee na nga mottali wa kamala, nga mottali cangaay li. Xanaa loo ñàkk dégg dégg arab, kamala moom xam nga ko. Nga mottali cangaay li bi xas li bat nii ci raxas biir, wa xas li sadri ak raxas dënn. Waaye min bax di ma xaddama, ginnaaw ba nga jëkkee la wax xas la sëxëri, raxas sa ginnaaw, cangaay jeex. Mu ne kon boo jógee ca yeelab càmmoñ da ngay raxas ginnaaw ga, raxas biir ba, mujje dënn ba. Arab bee tax mu jëkk a tudd biir doog cee teg dënn, waaye dane ginnaaw ba nga jiitalee ginnaaw. Kon kay boo jógee ca yeel ba, ginnaaw ga di xuru ginnaaw yi ngay raxas, muy xóot xóot bi ci ginnaaw gi, ndax nee na ginnaaw ba nga jiitalee ginnaaw. Kon foo jógee ca yeelab càmmoñ rek dama raxas xuru ginnaaw wa, loolu la sëriñ bi wax. Boo noppee nga ñëw raxas biir bi, boo noppee nga raxas dënn bi. Lii la sëriñ Tuubaa wax, moom lan soxlaa xam, moom lan soxlaa jëf. Ku jëf leneen, nun lii la sëriñ Tuubaa wax te moom la ñuy jëf. Ku jëf leneen bu la neexee, waaye nun li sëriñ Tuubaa wax la ñuy def. Nii mu ko waxee fii, nii la ko waxee tamit nii ca tasawudu subaan. Sëriñ Tuubaa lii la wax. Yéen murit yi dégg ngeen ko, leer na seen bopp. Waaw kay, sëriñ bi nee nag ki góorgóorlu ba defee noonu sango farata, mbaa mu jullee noona, jàppe noona, def na yépp nañ ko war a defe, waaye kat ndekete yoo walay sa yadri xamul min jami saaka ci loolu mu jëf lépp, xàmmee wucca faridatan farata aw sunnat aw sunnatan mbaa sunna. Jëf na ko de, waaye xamut lan mooy farata ca sangu moomee mu doon jëf, xamut lan mooy sunna ca sangu moomee mu doon jëf. Unaaka foofee mu ko jëfe xamu ca dara. Sëriñ bi nee na fa inoo naka kooka adasuhoo laabam ga xat baqiya aji des la, mokku laabul ñooyam kepp. Mislal janabati, mi ngi mel ni ba tey daa yore janaba bum sangoogul. Allahu akbar. Mi ngi mel ni daal janaba daal ali yi ma nga ko war ba tey rek. Fadriya xamal. Sëriñ bi nee na ki def lii te xamul farata yeeg sunna yi, wa batalat yàqu na salaatuhu julleem ga, laa tuqbalu deesu ko nangu. Ballu fi nekk huwa moom kooku def loolu fi jami yafalu li mbooleem li mu def lépp isman bàkkaar la. Sëriñ bi nee na ki def lii te xamul farata yi ak sunna yi, asin aji mooy la li rabbi ñeel boroomam, wali rasuli aji mooy la yonent ba, alay xare salawaatil ili, yal na nekk ci yonent ba ngën ji taraangaay aji kowe ja, ngën ji taraangaay kilifa ga di yàlla, amin. Sëriñ Tuubaa nee na asal kalaamu wax ji ngay dégg nag, xaddintama ma nga askanoo, maanaam ma nga jóge lil imaamil awfi, ca sang ba ñuy wax imaamul awfi, mu di ab saxaaba bu nekkoon ak rasulullahi Mustafa di wax muy dégg di bind. Moom imaamul awfi moo wax lii de.
Te wa fii nekk na ci imaamul Awfi moomu kullu xawfin gépp ak ragal yàlla. Mu ne bi imaamul Awfi waxee lii nag, mu teg ca waxaala wax na inna kulla say in naka mépp mbir yaqahu moom xew na, maanaam moom am na min saa ci xeeti mbir yii mina taahaati ci ak topp yàlla, te ka koy def xamul farata ak sunna ya, laysa yan faxu deesu ca jariñu. Kala hajji niki aj Makka, boo xamut farata ak sunna ya doo ca jariñu. Wal jihaadi jihaad, boo xamut farata ak sunna ya doo ca jariñu. Wa siyaami ak koor, boo xamul farata ak sunna ya doo ca jariñu. Wa xayriha ak yeneen xeeti jaamu yàlla yudut yii, boo xamul farata ya ak sunna ya doo ca jariñu. Kal basli niki joxe alal ci diine, wal ithaami ak lele ci diine, boo xamul farata ya ak sunna ya doo ca jariñu. Sëriñ bi nee na lii la imaamul Awfi mi nga xam ne nekk na ci jëmmam ja gépp ak ragal yàlla, nii la ko waxee, tàngay ko ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ba tey Sëriñ Tuubaa nee na wal baxdu lenn ca waroom xam-xam ya nag, lenn ca waroom xam-xam ya xaala wax nañu ne inna man naka képp koo xam ne xadix tasal sangu nga farata, aw xat tawadda mbaa nga jàpp bila naxsin te wàññi woo ca dara, asal lool amal nga ko nañ ko war a amale, kama zakarna nii nu ko tudde woon bi ñuy jàngale njàpp, wa nawaa te nga yéene woon fil xusli ca càngaay la, aw fil wuduhi mbaa nga amoon yéene ju rëy ak topp yàlla ca njàpp ma, inoo naka kookee kat soo fixli boroom jëf la. Yeneen waroom xam-xam yi ñoo waxe noonu, ñu boole ca wax ne maa faradallahu ànd naak la yàlla farataal, fasaakal fixlu joo jële jëf kat saxa aji wér la. Wa anoo naka julit booba doon def loolee te xamut farata ak sunna yi kat yut fiwoo des na ko fay nag àllalxa sax ci lu wér nag. Suma salaatuhoo topp julleem nga kat nag saxiixatun aji wér la. Isaa nawaa bu dee yéene woon na nag adda a fardi rabbihi jooxe faratay boroomam isan boobee kookee kat nag walay sa saa ismin du caagéen muy borom bakkaar, wala xisiyaani du caagéen muy boroom ak mooy yàlla, li haddamil bësi ngir ñàkk gëstu ga ca moom, ngir ñàkk jàng ga ca moom nag, amal itqaani ànd ak ñàkk ngereñ ga nekk ca moom, du tee nag am na jëf de. Amalesi naka wax ja nga xam ne xaala wax na ko al imaamu imaamul Awfi rahimahullahu, yal na ko yàlla yërëm, la mu wax moom imaamul Awfi moom mi nga xam ne maa ngi koy ñaanal yàlla yërëm ko, yàlla moomu nga xam ne almuzilu mooy aji dañal ja alxaw fii sama ragal man Sëriñ Tuubaa, diggante géej ak jéere lu ne fexeel nañ ma ko waaye mënuñu ci man dara ba ma dellu siwaat njaareem. Mu ne yàlla moo mi nga xam ne moo dañal sama ragal, yàlla na gërëm imaamul Awfi. Mu ne loolee la imaam Awfi waxoon nag, fasaaka wax joojee taxdiidun ab soññ la, ab xuppe la, wa tanbiihun ak yeete, maa nasihatin ànd ak laabiire, li sii dalaalin ñeel ñay waroom ak réer ji mu ñoo jàng dara ci seen diine, ñoo moom wax joojee. Fas maa na nga dégg.